Salaamaaleykum mbokki internet yi suivre Sans Limite, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy diwaanu Afia, certificat Malick Ndiaye 37 fu ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni démb gis nañ ko fële nga xamante ni moo di camp pénal. Ñu gis loo xamante ni jot na am ci diggante ñi nga xamante ni ñooy garde yi ak ñi nga xamante ni ñoom lañ téye ci li nga xamante ni mooy kaso bi. Ñu gis ay xeetu ñaawteef yi fa am, bagaar bu métti boo xamante ni ñu ngi ko fa doon nemmeeku démb presque toute une journée, ay affaires yu méttee métti. Tey ñu fas yéene jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Malick Ndiaye, mu indi ci li nga xamante ni mooy ay leeral, fas yéene cee wax li nga xamante ni mooy ay xalaatam. Malick, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu waa, maa ngi lay siyaar, di la laaj sa wàccuwaay, di nuyu say caméraman, ndax parce que sama raq nga, sama lépp nga, comprendre fu ma yow booy mën li ngay def nga, ndax yow li ngay wax dafa am foo koy teg quoi, te journaliste moom bu déggee rek, comprendre fu ma yow, léppam day complet quoi. Mais sama raq nga quoi, maa lay siyaar bu baax a baax, siyaar waa Pikine, comprendre fu ma yow, di siyaar waa Pikine, Ndaayaan, télé bu mag, Ridis, ginnaaw raay, sama booy nekk foofu, booy Amidou Papi, comprendre nga yow, Lamine Jabaate, Mot Jabaate, comprendre nga yow, Dundu 37 fu Ala Jaañ, Lamp Paasulay, di ziar Zalkous, comprendre nga yow, Khalifa Bey, maa ngi ziar 37 fu bi yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm diaspora bi, sama mag Laurent maa ngi koy sant, Séeri Adam maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di la siyaar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm fa nga nekk quoi, di ñaanal jàmm sama waa kër, sant sama waa kër, sant sama waa gaale, sant sama jabar, sant samay doom, comprendre, maa ngi sant ñëpp daal, sant Pikine, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa leen di sant, di leen siyaar, waaw, ok.
Malick, ñu gis démb li nga xamante ni moo xew fële ca camp pénal, mu doon coow lu métti doxoon dox ci ñi nga xamante ni mooy ñi ñuy téye ci kaso bi ak ñi nga xamante ni ñooy garde yi. Ba nga gisee coow loolu, naka la la?
Non, affaire bi képp kuy sénégalais métti na la quoi, ndax parce que boo xoolee YouTube bi, comprendre fa yow, la fa xew métti na, doy na waar, doy na waar trop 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 trop, ndax parce que gaañu yu métti na, gaañu gaañu yu métti na, gaañu gaañu yu métti na, waaye àdduna Yàllaa ko moom, dara méttiwul. Yaa ngi dégg fu ma yow, man yaakaar naa ne détenu bi ak garde bi, man yaakaar naa ne ñoo war a bokk ndey bokk baay, ndax fa ñuy nekk ñoom ñaar ñoo fay bokk nekkandoo. Détenu bu tëddee 2 ans, bu tëddee 2 ans, garde bi tëdd na un an, un an yi lay am repos pour dem këram, yeneen un an yëpp si koso bi la koy def ak moom. Kon ñooñu dañoo war a bokk ndey bokk baay, garde bi jox détenu bi cëram, jox ko wàccu waayam, jox ko gëddam bu baax a baax, ndax parce que nit boo doonee, bu la Yàlla nattoo nga nekk koso, ñu tëj la benn 10 ans, nga war a tëdd ci koso bi, waaw, bu amee yeneen yoo xam ne dañ koy jël di ko teg sa kaw rek, yooyu day andi ay violence, te yaakaar naa ne violence dafa war a jeex Sénégal, ndax parce que Sénégal bopp benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Détenu bi ak garde bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax parce que ñoom ñëpp ay sénégalais lañ, ay doomu réew mi lañ, ay doomu askan mi lañ. Kon ñoom bu leen Yàlla nattoo, ñoom ñooy ay garde, ñii Yàlla nattu leen yóbbu leen ci kaso bi, ñii ñi tëj leen 5 ans, ñii ñi tëj leen 10 ans, ñii ñi tëj leen 20 ans, ñii ñi tëj leen 7 ans, ñii ñi tëj leen 8 ans, ñii 6 mois, ñii 7 mois, ñii 3 mois, ñii 3 ans. Comprendre ma yow, ba pare ñu tëj la loolu, ba pare nga bëgg a nekk ci kaso bi, ñiy jël leneen di ko teg ca kaw. Loolu mooy man sama yaakaar, man loolu mooy indi fipp, te fipp fitna baaxul. Fitna baaxul. Ñëpp ay doomu sénégalais lañ, muy garde bi, muy détenu bi, voilà. Kon bu jàmm amee rek, yaakaar naa ni mën na la samaay dara du fa am, ndax parce que nit ki mënoo ko tëj 20 ans ba ko xañ jàmmam, non, kooku da lay jaay bakkanam. Waaw, kon nag détenu bi ak garde bi dafa war a am nu mu ko téye, jelmaan bi am nu mu ko téye.
Te ci biir loolu ñu gis kaso Sénégal, dañuy mën nañ ni da ngay gis benn kaso, plus de centaine de personnes nekk ci li nga xamante ni mooy kaso bi. Est-ce que loolu jàpp nga ni loolu war nañ ko dund ba tey?
Non, loolu war na fi jeex, ndax parce que suñu président, suñu ñaar ñu yor suñu réew yëpp yëpp, ñoom jaar nañ koso. Kon xam nañ lu nekk ci koso bi, kon xam nañ ndaw koso bi li ñuy dund ci biir koso bi, muy lu metti. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Loolu président bi da ko war a xeex, Comprends fa yow? Da ko war a xeex loolu dañ. Benn néeg 250 personnes, tëddaay bi baaxul. Ñii dégg naa dañ leen di paqueté. Comprends fa yow? Ay puusal ba sës kii ne la puusal ba sës kii ne la puusal ba sës ay doomu aadama. Mais xoolal xeet, xoolal 200 personnes nga boole leen ci benn néeg. Mais ñoom ñëpp mënuñu bokkandoo wér. Bi kenn bu fa tuberculose néeg bi yëpp ñëpp ay tuberculose. Waa léegi askan bi ñooñu ay doomu Sénégal lañ. Xëy na dañoo am nattu rek ne dem ci koso bi. Te koso ku nekk fay dugg, garde bi day dugg koso, police bi day dugg koso, civil bi day dugg koso. Ndax boo demee koso fekk fa police, boo demee koso fekk fa garde. Ndax ëral ñëpp koy def. Koso nattu la. Ku fa Yàlla ne da nga fay dem, da nga fay dem, mënoo fa dara. Nattu la rek. Ku Yàlla ne da ngay dem koso, da ngay dem koso. Mais nag nit ñi bu ñu dem koso ban yaakaar leen ñoom comme ay jàppale leen comme ay weñ. Non non, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Garde beeg détenu bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax détenu bi fu mu tëddee 10 ans, fu mu tëddee 10 ans, garde bi tëdd na fa 5 ans. Yeneen 5 ans yi lay am repos pour dem këram di ñëw gis ay njabootam ak affaire yooyu. Yaa ngi dégg fu may yow? Mais yeneen 5 ans yi yëpp mën na la samaay jelmaan bi la koy nekkal. Waaw, kon ñaar ñooñ dañoo war a bokk ndey bokk baay déggoo. Na garde bi jox cër mën na la samaay cër jelmaan bi, jelmaan bi jox de garde bi cër. Mais buñ ko defee loolu jàmm day am. Kenn bañ a dépassé kenn. Comprendre nga yow? Adduna Yàllaa ko moom, dara méttiwu ko. Fii Sénégal la. Fii ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waaw, kon pourquoi la ma tax ñuy reyante suñu biir? Muy détenu bi, muy garde bi, waruñu reyante seen biir.
Waruñoo reyante. Ginnaaw ba waruñoo reyante, dañuy gis nit dugg kaso génn am ay feebar. Parce que la fois passée gis nañ benn détenu boo xamante ni ci veille li nga xamante ni mooy élection yi la woon, dafa duggoon kaso génn am ay picc ci yaram bi. Dañuy gis nit génn am problème sexe. Ci lépp ci kaso bi la koy jëlee.
Waaw, lépp ci kaso bi la koy jëlee. Ñun ñoo ngi seetaan TikTok bi, ñoo ngi seetaan fépp. Comprendre fa yow? Ñoo ngi gis ay vidéo yoo xamante ne da ngay gis jelmaan yi ni ñuy tëddee. Ñoo ngi gis ay vidéo yoo xamante ne koso la. Comprendre fa yow? Léegi comme koso bi nii la fa xew lépp lépp lépp, kan moo ko caméra génne ko?
Ah, mais loolu détenu yi ñoom ñoo ko caméra génne ko.
Détenu yi ñoo ko caméra génne ko. Ah, ñoom ñoo caméra loolu génne ko. Ah, kon léegi koso léegi da ngay am nga droit yor téléphone si biir koso bi.
Loolu nag moo jaaxal sénégalais yu bari. Naka la détenu yi war a mën a def ba yor téléphone?
Voilà, léegi kon téléphone yooyu kan moo koy dugal?
Moo jaaxal ñu bëri ah. Parce que ñu bëri dañuy expliquer téléphone yi naka la def ba dugg fi.
Waaw, léegi yow buñ la tëjee 10 ans, yow yaa ngi ci biir koso bi, da ngaa nekk ci biti. Loo am mu fekk la foofu, kan moo la ko andil?
Say mbokk ñoo la koy indil wala?
Say mbokk ñoo la koy andil, mais garde yi dañ fay tere téléphone, c'est normal.
Dañuy tere.
Mais lan moo tax téléphone yi dugg? Nañ xoolaat justice bi. Nit da ngay gëm service. Mais am na ñu gëm service, amul ñu am na ñu gëmut service. Ñu gëmut service yi nag ñoom ñooy jël téléphone yi di ko dugalal jelmaan yi ba pare retourné bëgg a dal seen kaw. Nañ xoolaat justice bi, justice bi na xoolaat koso yi, xoolaat règlement yi. Ndax parce que dëkk bi nii caaxaan dafay jeex de. Waaw.
Ak le nouveau gouvernement.
Ak le nouveau gouvernement. Suñu gouvernement bi Jomaay.
Ak kan?
Maa ngi koy ak Sonko, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Déggoo mu la ma lax de.
Jomaay ak kan?
Xam nga Jomaay la ma tax ma faa ko. Jomaay, dégg nga lu mu wax président France?
Lu mu ko wax?
Président France daf Jomaay dafa demoon seet si ko. Mu ne ko le président Un les un Sénégalais des présidents sénégalais.
Un Sénégalais. Le un?
Le un Sénégalais. The président des Sénégalais. Daf ko tuutal quoi. Yaa ngi def ma yow.
Maa ngi dégg.
Mais président bi da ko delloo.
Lu mu ko wax?
Lu mu ko wax. Na ko le pays, les présidents des France. The xaw ma lan. Non, fàtte naa ko. Waaw.
Kon mën nañ jàpp ni Sénégal rupture am na fi actuellement.
Am na fi. Ndax parce que président yi fi nekkoon ñoom ñoo ñu yëpp. Ndax parce que ñoom ñoo ko tàmmal tubaab bi. Ñoom ñoo dem di raamal tubaab bi. Tubaab bi di leen mimiliser. Wala comprendre point yow seetaanoo benn vidéo Macky Sall drapeau Sénégalais bi mu dugal ko fii nii. Di dugg salle bu Macron di nekk, rocce drapeau bi dugal ci biir poosam. Pourquoi ça? Ñun français yi ñoo leen gën a fort. Français yi suñu ressource la ñuy dundee. Ñun loolu lañ bëgg ñu xeex ko. Guy Marius Sagna lu mu doon wax naan France dégage, France dégage boobu nag, mouvement boobu noonu noonu noonu, mais loolu dañ ko war a appliquer. Dafa jot Sénégal ñun lu ñu am ñu moomal ko suñu bopp, teel ko suñu bopp. Ndax parce que utiliser bi dafa doy. Jamonoy Senghor ba léegi ñoo ngi ñuy utiliser, dafa doy.
Parce que booy xool Diomaye ba muy dem France, jabaram yére sénégalais yi la ko ñawal, tailleur moo ko ñawal, jëndal ko sac fële nga xamante ne mooy Sandaga. Gis nga acte yooyu.
Waaw, mooy gëm boppam te moom la wane ba mu seetee président France te ko humilier, mu humilier ko. Woon na ko gënuma, woon na ko man der bu ñuul bi man maa la gën. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba der bu ñuul la te dañoo liggéeyal, dafa xeex ak tubaab bi. Kon tubaab mënu am ci ñun ndam. Bu mu jaamee dog na bu yàgg de, mais dafa amoon ñoo xamante ne dañ fee nekk, tubaab bi teg leen fi, ñu yaakaar ne ñii comprendre fay yow ñun lañ fi nekkal, ñun sénégalais yi, mais ñooñ dañ doon tuutal sénégalais yi. Ñooñ ñoo tax kenn respecté wul sénégalais yi. Ñooñu ñoo tax mën na la samaay xolal der bu weex du tuutal sénégalais. Yow lan moo tax mën na la samaay yow ay mo yow dëkk bu woo dem ay Maroc nga dem ay kii ñoo ngi fay rey ay sénégalais, États-Unis ñoo ngi fay dóor ay sénégalais bal ñuy dee, France ñoo ngi fay rey ay sénégalais ñuy dee, nga dem ay Nigéria ñoo ngi fay rey sénégalais muy dee. Nguur gu fi nekkoon dañ doon yëg loolu yëpp. Sénégalais yi nekk foofu noonu di ko méttitlu, di génn di def ay vidéo di ko wax. Ah, suñu ambassade yi fi nekkoon mën na la sama ay liggéeyuñu, ndax parce que dëkk bu nekk Sénégal am na fa ambassade. Tey sénégalais bu fa dem dëkk boobu noonu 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 sa ambassade moo la fa war a nekkal, am na wala amut? Léegi yow ñuy noot sénégalais yooyu di leen rey, ambassade sénégalais nekk foofu di seetaan. Kon dëkk bi, kon nguur gi ñu génn, nguur googu yëpp ay ci ay affaire de caaxaan lañ nekkoon. Jomaay ku ko bëgg xam na jomaay bañkat la, kii liggéeykat la. Te jomaay barke maam sax damay wax dëgg te Yàlla tax, waaye ñun ay sénégalais lañ. Dañoo toll ci politique boo xamante ne da ngay politique boo xamante ne doonut lu lay jariñ. Non non, booy politique da ngay politique ci loo xamante ne lu lay jariñ la, mu doon loo xamante lu la lew la. Mais jomaay mii buñ ko caaxaanee, moom wane na ko, wane France dégage boobu wane na ko démb. Ndax parce que président France la toogal mu tuutal ko jaar ci moom. Xam nga li mu wax dëmb nga jaar si, man munu ma ko wax dëgg la, mais bu baax wax ci wax ko.
Mu ne ko un sénégalais, un français.
Le non non, da may déglu. Waaw, yooyu ma xam nga li mu ko wax.
Non, yow mais yow lañ bëgg nga expliquer li mu ko.
Non, man da nga bëgg yow yaa ma boobu da ma bëgg a kaañoo.
Non, kaañoo ma la sax juste, mais parce que man ni ngay waxee temps yi dama gis ni temps yi sa xam-xam dafa xóot, léegi yaa ngi développé ci li nga xamante ni mooy.
Man damaa xam de, jànguma, mais damaa xam ndax parce que damay seetaan information, damay topp information, damay déglu. Xam naa tamit lu baax si réew mi ak lu baaxul si réew mi, ndax parce que doomu réew laa, doomu réew mi laa. Liy jaxase suñu réew saa su ne nañ ko génne tege ko nele. Bàyyi détenu bu ngay jàpp di ko tëj, kooku boo ko jàppee ak yamba ci biir koso bi, gaan yamba jooju détenu bi dugalu ko fa. Ñoom seen biir nañ lijjanti lu fa dugal yamba ji, ndax nit mënoo ko tëj ko 20 ans, tëj ko ba pare mën na la samaay jàpp kook yamba, xam ne yamba jooju mën na la samaay détenu bi dugalu ko. Nañ ko xoolaat affaire yi. Dëkk bi daa changé de, dëkk jomaay lañ nekk de, dëkk jubal leeral. Amul rey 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 kii muy niil de, amatul de. La amoon jamonoy Macky Sall, ñaata nit lañ fi dóor? Amul am extension bi, benn gaan bu doon wax ak benn gaan yi génn dóor ko bal. Gaan boobu dégg naa bàyyi nañ ko. Loolu nguuru Macky Sall amoon. Ñaata nit a rey nit mën na la samaay ñu bàyyi leen te du mujj fenn. Ah, fa nañ ko teg. Loolu nguur gi nguuru Jamaay Fay la. Sama doom baay bi Malick Faye, Diomaye Faye.
Yow yaa ngi dendandoo de.
Barke maam Seera Fall, billaay walaay.
Mais Malick, bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne mooy justice bi ba tey, tey justice bi tey boo ko doon coppi yow, tey boo doon soppi justice, lan nga ci war a mën a dindi ak lan nga ci war a mën a yokk? Parce que dañuy gis benn ndaw ñu jàppee ko benn joint yamba, tëj ko ay weer. Est-ce que jàppoon kooku war na am beneen daan bu ñu ko teg para moo gën muy feesal li nga xamante ni mooy kaso yi, ñu koy boole ak ay mën nañ ni ay criminel quoi, ñoo xam ne dañ def crime, boole leen ak ay boo yoo xamante ni ay boo yu ndaw, parce que da nga gis yenn saa ay faits yu doy waar.
Parce que loolu baaxul, ndax parce que loolu day yàq nit.
Booy bu ndaw boo xamante ne moom tokkatu bon la, comme fa yow nga jàpp ko benn juin boole ko criminel bi. Léegi mu nekk criminel bi, criminel bi influencé ko, comme fa yow influencé ko mu génn dooni leneen, loolu baaxul. Ñoom bu fekkee tukkatu bon yi dafa war a am foo xamante ne fa lañ leen di denc, ñu denc leen foofu, di leen isolé, bañ leen a boole ak ñoo xamante ndax ko soo boo fa demee ku defang fa, ku defut tong fa, ku neng fa, voilà, ku neng fa, ku def moo ngi fa, ku def am na ñoo bëri paaj ñoo xam ne defuñu dara, voilà, ndax parce que nit dalay xool bañ la, suxlu la, yóbbu la fële wala mu ëpp la doole. Yooyu jeex na ci réew mi. Ay ëpp la doole nii yóbbu la ci yoon tëj la, loolu yooyu jeex na ci réew mi.
Kon léegi réew mi dëggal jubal leeral.
Moo commissaire Pikine bii ma gis, gàcce ngalaama, kees la dëkk, kees la jóge ñëw fii, mais ku am fulla am fayda la, doxul ci ay caaxaan. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Commissaire Pikine bii ñu nekk doxul ci ay caaxaan, comme nga tooñ ñi takk ay affaire yooyu wala nga ne man borom tëni laa ñëw tooñ la jaay la doole, man la samay non non non, damal ci moom da koy lijjanti rek ñu ceg day su dëgg lay dox.
Parce que gis nañ Pikine fan yële passé ngeen di coow lu métti doxoon ci ki nga xamante ni xawoon nañu policiers yi la doon jàppanteel ba mujj si ñàkk bakkanam muy Ahmed Taya. Est-ce que comme genre fait yooyu noonu ak nguuru Jomaay gi, ban message nga ciy lancé?
Non, genre fait yooyu noonu jeex na fi, déggoo lu ma la wax, yooyu fi jeex. Fait yooyu moo fi jeex. Dégg lu ma la wax, lu doonut woon dëgg, doon ay njuuj njaaj wala mu doon ay kii ba du nguur gi de, nguur gi du nguuru njuuj njaaj de, du nguuru ju njaaj. Barke maam Serap Fall, gars yi maa ngi leen di dégg nag ñu naan ay Sonko waa dañoo war a wàññi lii, dañoo wàññi, ñoo xam ne 2 mois yow noo ciy wàññi nit, loo ciy ñëwee rek toog wàññi nañ sax, wàññi nañ lu bëri, mais 2 mois mënoo cee toog mën na la sama wàññi si dëkk dëkk la de.
Ak tabaski gi naka nga gisee?
Maam Serap Fall, billaahi nga ne.
Ak tabaski gi naka nga gisee xar yi?
Waaye macha Allah, xari kay macha Allah, xari yëpp jeex na wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla bu baax a baax rek, di ñaan comprendre fa yow gudd fan ak wér, jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira chaque jour, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal Pikine gi ma dëkk, maa ñaanal waa Pikine ñëpp, képp kuy ñàkk ndey wala nga ñàkk baay, maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla yërëm te xaar la àjjana. Voilà, képp koo xam ne ñàkk nga ndey rek, ñàkk nga baay, Yàlla na suñu borom yërëm te xaar la àjjana, ndax parce que baay dafa neex, yaay dafa neex, comprendre fa yow.
Yéen a ngi jëm ci combat.
Waaw, ñoo ngi jëm ci combat, waaw. Combat, ñoo ngi jëm ci combat buñ soxla, combat buñ ñor, voilà.
Combat boobu mën nañ ni presque une semaine moo ci des, une semaine et quelques jours, presque le 30 la. Ban message ngay lancé waat Pikine ak lan ngay wax ak lu làmb, wax leen le retour de Ama Baldé?
Waaw, le retour di ñaan jàmm rek, Yàlla musal ñu ci cat ak làmmiñ la ñuy muslu, ndax Ama booy sama booy la, jox na ma xar, jox na ma xaalis bëri, mënuma ko fay. Sama gaan la, sama jantal booy la, booy bu ma bëgg sama biir xol nag. Man Ama rek laay topp, déggoo lu ma la wax de. Ama tamit maa lay njaay rek lay topp. Jantal booy, Yàlla na ko Yàlla may borom xol bu rafet, zéro cœur, booy bu xam lu ko war, booy bu xam partagé, booy bu xam la ko war nag. Comprendre fa yow, nit la, intelligent la, borom baax la, intelligent rek mooy partagé.
Looy wax Gris
Booy borom xol la. Gris moom, Gris daa coos, nee naa la curux cerax mooy daan Gris, lu koy daan mu ngi ci man. Déggoo lu ma la wax de, un deux trois da ngay xeex ak moom, mais boo xeex ak moom xeex bi day ànd dugg yër dugg génnaat.
Mbaa doo yër mu bëpp la.
De Gris du xeex, boo ko defee loolu du xeex. Xoolal lu ma la wax, day arrière rek, mais du avancé, bu avancé du avancé rek suñu mag baabooy fan la jaar ak moom.
Mais gis nga Gris nu mu def Eumeu Sène?
Gris nu mu def Eumeu Sène?
Xeex ak moom xeex bu metti.
Waaw, xeex ak waaye làmb xeex ñaara koy def. Tey maag yow bu ñu jàkkaarloo nga woo ma ci xeex, man xeexu maag yow nag, boo xeexee damay bëri ñibbi.
Ama Baldé mën na xeex ak Gris Bordeaux?
Ama Baldé amul ku mu mënta xeexal ci àdduna. Xoolal Tapha Tine 2 mètres, xoolal Ama mu toll, moo ko sut 15 yoon. Ama xeexul ak moom, dama lay laaj, Ama xeexul ak moom, jàpp ko daan ko, te Ama da ko woo ci xeex, tukkil xel mi ba Tapha Tine xel mi nekk ci xeex, mu xam ne kii xel mi xeex si nekk, mu daw jàpp tànk ba dëj ko. Loo tax ma ne la xeex ñaara koy def. Gris mën na ñoo woo ci xeex, ñu fekk ko ci xeex, fekk xeexuñu, dafa am lu ñu bëgg. Bu xeexee ñu daan ko jëlu bu rëy ñibbi ci kàttanu Yàlla.
Merci beaucoup Malick Ndiaye, lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo, sant Pikine gii ma dëkk, di sant ñëpp, di la sant, di sant sa caméraman yi. Comme fa yow booy bu mën li ngay def nga, journaliste bu teey nga, journaliste bu sopp nga tamit. Comprendre fa yow mën nga li ngay def, surtout nga dëkk Pikine nga dëkk, doo ragal, ndax parce que doomu Pikine du ragal. Waaw, maa ngi ñaanal Pikine gi yëpp, di ñaanal waaw ñëpp ñu am combat, Yàlla na Yàlla suñu borom may ndam. Ndax xoolal Pikine bu ñu àndee boo ko ndey boo ko baay ñoo mën lu ne, xajuñ ci lenn. Barki maam Seera Fall, bu ñu jëlee seytaane teg ne dund ko muy dëgg, bokk ndey boo ko baay, ku xewle ñëpp ba ñu am jàmm. Ndax parce que dama si dox jéego bu mat sëkk. Man waa Pikine dañ maa mën a fay. Yow ñoo ko doon doxandoo. Man bokk ndey bokk baay laa woote, ànd ànd doon benn, di contact suñu biir, fekkee dëgg la, di ànd entraînement suñu biir. Lan moo gën loolu? Ah waaw, loolu ku ko nanguwut lan nga? Keroog waxoon nga ko.
Merci beaucoup Malick.
Waaw.
Dañ lay seet.
Waaw, amul benn problème.
Combat bi. Bu combat bi di waaj a ñëw, ñu seet si waat la. Nga décortiquer ñu combat bi, wax ñu combat bi fu mu toll, ñu xool état de forme Ama Baldé.
Amul benn problème.
Ah, merci beaucoup. Yaa ngi écurie Falaye, mais temps da ngaa rës de. Merci beaucoup, temps da ngaa rës. Merci beaucoup Malick Ndiaye 37 fu lañ ko dalal. Temps da nga jeex. Merci beaucoup, di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay. Tey benn entretien lañ doon def jëm ci li nga xamante ni moo xewoon fële nga xamante ni mooy camp pénal. Merci beaucoup.